Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Di ko ñaan mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di leen ndokkeel bu baax ci noppalu gi, di ñaan borom bi mu defal ñu ay xéewal yu baree bari ci ay bis gi. Bisu altine ndoorteel ay bis la, waaye lépp mën naa doon aw yiw, yal nañ ko Yàlla boole defal. Di ndokkeel bu baax soppee Almisbaax yépp ci suñu jotaay yi fi jàll ci àjjuma ji, samedi ji ak dimanche ji. Di jégalu bu baax ñi nga xam ne waxtaanu dimanche wi ñaan giñ ci doon junju te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin, doon nañ bëgg ñu ñëwal leen ci lenn ci ngëneel yi, waaye gën koo yaatal, waaye partagé leen ko ci ay audio. Te loolu niñ ko bëggoon a defee mujjoowut antoo noonu. Ñoo ngi leen koy jégalu bu baax a baax, di ko jégalu suñu borom. Dañ ciy gën a bàyyi xel bu baax a baax te yaatal nañ ko suñ kemtalaayal kàttan, waaye xataay yi moo ko waral. Xam naa bu doon daara la dañ ñaan bu ngeen joxee àllarba yi ñu toog, waaye bu dul lool nag li ci xaj rek ñu xaj-xajal ko ci insha allahu taala. Ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu ay teggiin. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñi ngi bég ci waxtaan wi te di ko rafetlu. Suñu magum daara professeur Lamine Ndiaye ci la bokk. Nee nañu waxtaan yi ñuy waxtaan jëmale ko ci wayjur. Bu sañoon waxtaan wu ne danañ ko ci rax, ndax solo si nga xamante ne moom la wayjur am ak lislaam ni mu bëggee ñu jàppe ko suñuy wayjur ak ni mu bëggee ñu fonke ni suñuy wayjur. Nga xam ne bu borom bi subhaanahu wa taala wéyee rek wayjur moo ci topp. Nga xamante ne kuy dund ku ne am ay wayjur ñuy dundandoo ak yow, loo góorgóorlu ci ak njàmbaar rek nanga ko xeeb. Suñu sëriñ, sëriñ Abdou Mbacke moom Baye Seex Xadi, di ñu wax nañu kenn ci mag ñim doon waxtaanal da ko doon wax ne ko am ay wayjur bañ jóge fi nga réccu, faaw nga réccu. Benn da nga réccu ndax càggante yoo def buñ fi ñëwee nga tuub ko góorgóorluwaat, wala da nga réccu ndax waroon leen a defal lu baree baree bari te xeeb li nga leen defal. Kon yow mi ko defee nag góorgóorlu ba jéem a jëmbat sa kemtalaayal kàttan ci def lu baax, jëmale ko ci say wayjur, jëmale ko ci say wayjur. Loolu aw yiwu rëy la, aw yiwu rëy la. Ndax baax ci nit ki, baax ci kanam ay wayjuram yomb ko, baax ci bitti moo gën a yomb. Ndax ki dul wayjur boo ko defalee dara day am bor bum lay delloo, borub sant, borub ngërëm, borub njukkal, borub wax ko fépp. Ki defal wayjuram nag ku ko dégg day jàpp ne lim def moom c'est normal, lu rafet la.
Waaye ku fonkul waajuram, kum ne dalaa fonk rek dalay nax, waaye fonk la. Xëy na leneen a xew, waaye du ak fonkeel. Moo tax loolu mat naa bàyyi xel, nañ ko def muy suñu bind, rawatina ñun ndaw ñi, rawatina ñun ndaw ñi ci dégg ndigalul wayjur, waaye jéem leen a sagal suñ kemtalaayal kàttan. Loolu moom teggin la yoo xamante ne ci teggin yi jiitu la, ndax wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana la ci borom bi teg. Jaamu leen ma, bu leen ma bokkaale kenn, waaye nag na ngeen rafetal jëme ci seeni wayjur. Jaamu yàllaa ko moom, waaye rafetal moom wayjur ci jiitu, wayjur ci jiitu, moo ci jiitu ñëpp nag, pour ma bañ a tudd ak a lim ak a teqale, waaye wayjur moo jiitu ñëpp ci lépp, wayjur moo jiitu ñëpp ci lépp. Na nga fexe ba lépp looy def mu jëm ci bitti, na wayjur gis boppam ci yow ba noppi, na wayjur gis boppam ci ba noppi ci yow. Léegi nag ci wàllu ngëm-ngëm, am na koo xamante ne boo ko defalee wala boo ko fonkee, daanaka sa wayjur sax day jàpp ne moom nga fonk, moom nga ko defal, ndax moom bu ko mënoon da koy def, ndax loola day ngëm-ngëmam, loola day bëgg-bëggam, te loolu mooy cofeelam. Bu boobaa sotti ci ak def ci dongu la. Moo tax nga gis ku dem ci ab sëriñam di joxe addiya, joxe waaleel wayjuram, ne ko lii kat siyaareb wayjur yi la, ñoo la jox nangam, te mën naa am sax yëguñ ko, waaye buñ ko yëgee dañ cey bég, dañ cey kontaan, te loola la ci ñooñu jublu, loolu nekk aw yiwu rëy. Ak yeneen teraanga yi nga xam ne ñu ngi koy defal wayjur yi yëpp, ñi nga xam ne daal ñi ngi fonk seeni wayjur, yal na yàlla gën leen a jàppale, gën leen a defal barke, gën leen a suturaal, dimbali nag ñi nga xam ne dañoo xeeb seeni wayjur ba wayjur fees dell seeni bët, ñu teg ko ci seeni kanam, ndax loolu dana leen dimbali. Ci wàllu teggiin, maa ngi la doon wax xadis bi nga xamante ne moo jiitu laataa bi may daaneele, di la wax ne Abdullahi ibnu Amr dafa nettali ne jenn waaye daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lislaam lan moo ci gën, boo ma doon digal lan moo gën, ayu islaami xayrun, ab laaj la. Ki yàlla yónni ci ñun sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy tontu ne ko tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif. Mbokk yi, waa ji bi mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu gën ci lislaam, yonent bi waxu ko julli, waxu ko woor, waxu ko aj Makka, waxu ko natt asaka, te moo ni yii ñooy ponki lislaam yi. Waaye yooyu yëpp day delluwaat ci diggante nit ki ak boroomam. Borom bi subhaanahu wa taala dellu si ci liy dox diggante nit ki ak nit ñi, ne ko lool de bu ko nit ki matalee moo gën. Ba ca jiitu mu ne ko joxe aw ñam, joxe aw ñam. Buñ xamee yiwu rëy wi nga xam ne moom la yàlla diggee ci joxe aw ñam, dañuy sawar lool ci joxe aw ñam. Waxoon naa ko ci ay bis gi ñu génn, nga xam ne da ngay mën a togg lu doy, waaye da ngay nangoo saraxe aw ñam te yàlla tax. Bu dee ba jamonoy neex da ngay nangoo yakkale, da ngay nangoo yakkale, tibb aw ñam joxe, joxe aw ñam. Aw yiwu rëy la, aw yiwu rëy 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 la. Boo ñëwee sama kër fekk fa bool yu baree baree bari, ay booli docteur Ana Dia yu bari yoo xam ne tibbu ñam di joxe moo ko fa bàyyi. Loolu liñ ci jubloo waxe mooy joxe aw ñam tiyaaba ju rëy da cee nekk. Nit ñu baax ñi dañ koo fonkoon. Bari waa na kër yoo xam ne boo demee bu ñu yekkee bay dënale da ngay yaakaar ne aw gan lañ am, te fonk joxew ñam rek moo leen yóbbe loolu. Tiyaaba ju rëy ci nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yéefar yi di jéem a xas, dañ doon wax naan moom nee na ab yonent la te day lekk, maanaam day lekkandoo ak nit ñi. Ndax am na ñoo xamante ne duñ lekkandoo aku nit, léeg-léeg mu nekk feebaru siis, léeg-léeg mu nekk ak rëy, ndax rëy dana tax nit ki du lekkandoo ak nit ñi, ndax lekk rafetut, lekk rafetut, dafa ñaaw. Waaye li muy ñaaw ñaaw dafa nite. Moo tax mag ñi buñ masaana am ku ñu fonk dañuy bokk ak ñoom lekk, dañuy bokk ak moom lekk. Waaw, maanaam dañ daan nangoo bokk ak nit ñi lekk. Léeg-léeg nga dem ci kilifa yoo xam ne buñ taajee ndab li ñoom duñ am fuñ dugal seen loxo, mbooloo mu bari sukk ci bool bi waaye mësuñoo beru. Waaw, amul mbakkar feggu buñ leen di defal wala luñ leen di beral di leen ko jox, dañuy bokk ak nit ñi koy yoor seeni loxo ba bañu lekk ba suur. Loolu aw yiwu rëy la ci joxe ñam.
Maa ngi koy nettali suñu nijaay Alaaji Ousmane Ñang bu nget, boo bokkee ak moom lekk da ngay mujj yàgg sonn, ndax da ngay dem ba suur. Waaye moom ci boppam mooy féetewoo toog di dagg di tegal nit ñi. Li gën ci ndab li moo koy jël di ko séddale nit ñi. Moom da nga naan ko xanaa yow doo lekk. Li ci gën a metti nag, boo demee ba suur mu jël aw dog naan la addiye yonent bi. Addiye yonent bi, xam nga poojub ginaar addiye yonent bi moom bu fekkee nga suur day metti, li ginaar di neex neex day metti. Waaye boo forcé ba noppi mun la ah sa maam Sëñ Tuubaa nag noo koy def, nga forcé te ba noppi mu indi beneen pooj pour maam Cheikh Sidaaji Malick. Boo toppee suñ maam yëpp gu ne nga bëgg koo lekkal poojub ginaar, boo moytuwut da nga toskare. Sama maam yal na ko yàlla yërëm, boo masaana bokk ak moom bu ñuy reer ba noppi nee na day saraxeel ña faatu, nga xam ne day dank dank boo xam ne ni muy toll, daal lay jox ne la sa saraxub maam, nga lekk ba noppi jëlaat sa saraxub maam ju góor, nga xam ne maam ya nekk yëpp lay saraxeel. Waaye li muy tekki mooy mag ñi dañoo fonkoon joxe ñam. Loolu mooy joxe ñam, tut amu taama, joxe ñam, joxe ñam. Waaw kay, Sëriñ Abdou Mbàkke Mbaay Seex Xadi daf may wax ne soxnaam lenn koy metti mooy togg aw ñam wu bari te gisul ñu ko lekk. Maanaam bu sañoon bis bu set kër ga day fees dell muy togg di joxe rek. Nga xam ne kilifa la goo xam ne day bokk ak nit ñi. Boo ñëwee fekk ca boolee ñu toog doo xam ba xam kii mooy borom kër gi wala ndax kii mooy kilifa gi, ndax moom ñëpp ñooy bokk. Ba noppi nag xoolu ci bokk gi borom bu mu oyof ak borom bu mu diis. Am na ñoo xam ne bu ñuy bokk sax ñu kawe ñi la ñuy bokkal, maanaam ñi nga xam ne dañoo am yenn wàccuwaay yi. Waaw, waaye dañ naan sëñ baa ngi biir daa fatu, ñu ne lu ñuy def, ñu ndeke sëñ bi day xéewlukat, waaye dañ naan daa fatu, du toog ci kanam nit ñi mukk di lekk, du lekkandoo kenn. Léeg-léeg sax dañ koy beral ak toggam, bari waa na ñuy def noonu. Waaye joxe aw ñam laa bëgg a wax ne yiwu rëy moo ci nekk te mag ñi fonkoon na ko. Ñi ma jot a jukki ne exemple ñi mel noonu te jukkiwuma leen ñoo leen ëpp fuuf, waaye kenn mënta tudd ñëpp, waaye ñooñu mën nañ leen yóbbaale. Yonent bi tegal ko ci ne ko di nuyoo, wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif, di nuyu koo xam ak koo xamut. Moo tax ma wax la ne ñaari jikko yooyu yëpp dafa dellu si waat ci diggante nit ak ay moroomi nitam. Ndax am na koo xam ne du nuyoo, du nuyoo, te li tax du nuyoo daa rëy rek, rëy, jàpp ne moo gën nit ñi rek. Te boo ko fekkoon mu toog, boo ko nuyuwut mu mer. Waaye moom mën naa fekk ñëpp toog du nuyu kenn, mën naa romb nit ñëpp it te du nuyu kenn. Léeg-léeg sax bu ñëwee fekk mbooloo toog, day waaxu ba agsi moom toog di xaar nag nit ñi ñëw jóg di ko nuyu benn par benn. Ay waaye ndaw, waaw, di xaar nag nit ñi door a jóg nag di ko nuyu benn par benn wala kenn par kenn, waaye du wax sax asalaamualeykum. Xam naa loo nekk nekk kilifa, lu jotaay bi xat-xat, boo agsee na nga nuyoo sa kemtalaayal kàttan, na nga wax asalaamualeykum ba nit ñi dégg la, ndax yaa ngi wax say soxla, yaa ngi wax say soxla di li la ñor lépp. Buñ tëjoo ci néeg bi da nga naan xanaa kii du ki toogoon ci bitti léegi, sa soxla yépp yaa ngi koy wax ca kaw. Waaye gannaawam nit ñi teew nañ moom, ngir nga yokk sa bopp ak wone ni nga mel, sa kàddu dootu jóg, da ngay ñiiŋ, nañ ma baal, wala nuyoo ba sax du la ca fekk, wala yu baree bari. Li ci ëpp ak rëy la waaye du daraja. Du ak rëy la waaye du daraja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa bokk ci ay jikkoom yi ñu ko doon waxal. Te nag ku baax ku ne yonent bi ngay jéem a roy, ku baax ku ne ba gën ñëpp ci roy yonent bi rek nga toll. Yonent yàlla Muhammad dañoo wax ne daan nuyu ba ci gone yi, gone yi daan fo, bu leen rombee sax da leen daan nuyu. Kon yow kilifa daa bokk ci jikko yu baax yi nga xam ne moom nga jikko woo mooy nuyoo. Ma wàcc nag ci nit ñi rek, nit ñëpp ku man di doon ak koo mën a doon, nuyoo rek moo la war ak koo mën a doon. Del nuyu koo xam ak koo xamut. Nuyu koo xamut asalaamualeykum lay doon. Nuyu koo xam asalaamualeykum lay doon ak jàmmante. Ndax boo ko nee asalaamualeykum dana ne la ah waaleykum salaam, sëñ Mbàkke na ngeen def, xanaa tey da ngeen a teel a jóge rajo, nga jàmmante daane waaw tey damaa teel a wàññeeku. Jàmmante ngay daal tàmbale am parce que da ngeen a xamante. Bu dee xamoo ko xëy na boo nee asalaamualeykum mu ne la waaju baax waaleykum salaam. Bu subaa boo ko waxaatee mu ne la noo sant, nga ne ko man Silla laa sant, mun la foo dëkk, nga ne ah man de samay maam Mbaakool lañ jóge waaye njaareem laa dëkk. Bu ko defee lijjanti mbokk daal di tàmbulee am. Nuyoo bari na ay njariñ lool. Waaw, moo xam ca bureau ya la, moo xam ca banque ya la, moo xam fu mu mën di doon ci liggéeyukaay yi ba ci atelier yi. Yonent yàlla Muhammad nee na daa bokk ci jikko yi te bokk ci teggi ni ñu doon waxtaane, ñu koy déggee ci xadis boobu Nee na nuyu koo xam ak koo xamut jaaroon naa ci. Abi Hurayrata radiyallahu anhu ab saxaaba la, nee na jenn waaye dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati, kan ci nit ñi moo gën a yell ci may rafetal jëme ci moom? Waaw, nit ñi ci kan laa war a gën a rafetal ni may àndeek moom? Allahu akbar. Nit ñëpp ci kaw suuf la ko laaj, ne ko maanaam daal su ma yoree teraanga di ko joxe, wala ma yor ab sak di ko sagale nit, wala ma yor xéewal di ci xéewal nit ñi, doomu aadama yi ci kaw suuf, kan moo ko ci gën a yeyoo, ci kan laa war a tàmbulee? Nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ummuka, sa yaay. Waaw, tàmbuleel ci sa yaay. Ndeysaan, yaay ak ni yaay nangoo néewe doole, waaye ni yaay mel ci doom, ni yaay mel ci doom. Waajur ñaar yëpp a baax. Léeg-léeg xadis bi am na nuñ koy firee, jël baay tey daal di sànni ca ñag ba la, te ku sànni sa baay ca ñag ba doo jóg ca ñag ba. Déedéet, olof yi dañuy wax ne teraanga ndey barke baay, waxin la, waaye liñ ci bëgg mooy nga fonk sa ñaari waajur yépp. Waaw, alxuraan loolu la jàngale. Waaye nag yërmande ki gën a rafet la ab ànd, teraanga yi ngay joxe bu doon benn la, yàlla nee na yaay, yaay moom, yaay yi kenn mënu leen a fay. Waaw, donte baay yi baax ngeen lool, waaye ma wax tuuti ci yaay yi. Alxuraan loolu la wax, rafetal jëme ci sa yaay, ci say waajur. Maa ngi lay dénk sa waajur yi, waaye daaneel nag sa yaay nag moom moo la ëmb 9 weer nga def ko ci biiram bi. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg nit ñi di nelaw, nga wëlbatiku ci biir bi benn yoon, tension bi commencé metti wala estomac bi mu fanaanee waccu, fanaanee sa xët, nit ñi di nelaw, lu ne mu daj ko ci yow. Benn bis kat fi mu ne ak sa tiitar bii lu mu rëy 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 rëy, benn bis la tëdd ci taabal am la. Allahu akbar. Moom nga xeeb tey ndax garam mbubbam bu oyof bi, weenam yu lax yi moom nga doon seex di ko macc. Lu ne teg nga ko ci àdduna ci coona, di ko gàll, di yàq sa yére yi ci kawam, lu ne nga def ko. Léeg-léeg nit ñi di nelaw mu lay kopp koppal. Kooku mooy ki yonent bi ne nanga ko fonk, xoolal lim la lebal, xoolal lim la lebal. Fu ne yaay jaar na fa ak yow, fu ne yaay jaar na fa ak yow. Yal na yàlla fayal ñu leen. Waaw, yal na yàlla fayal ñu leen. Moo tax bi mu ko waxee waa ji ne ko waaw d'accord naa, waaw kay, léegi ak kan ginnaaw kooku ak kan? Mu ne ko ak sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa baay. Maanaam léeg-léeg ñu ne la daa tudd yaay ñetti yoon door a tudd baay, waaye dégg ci ne waajur yi ñoom ñaar ñëpp ngay fonk, waaye yaay am na fonkeeluk boppam ni baay amee fonkeeluk boppam ci lépp. Ni baay amee fonkeeluk boppam ci lépp. Bu dee ñi mel ne ñun nga xata bari na ñu mel noonu, ñoo xamante ne taxul ñu dund ak seen baay lu yàgg, taxul ñu dund ak seen baay lu yàgg. Ndax léeg-léeg bu fekkee demoon nga jàngi ñëw, bu sa papa faatoo ca at yooya, li ci ëpp yaay ngay desal. Am ñoo xam ne seen yaay ak seen baay dañoo tàqalikoo, seen yaay dem yóbbaale leen, ñooña yaay rek la ñu xam ak façon yu bari. Gis nga, bul jox sa yaay sa nopp mukk mu di la jaxaseeg sa papa ndax da koo mere. Ndax léeg-léeg am na yaay yoo xam ne dañoo mere baay yi, dañ naan la lii boo ko joxee sa baay it sa tante la koy jox rek. Yow lu sa yoon ci loolu, li nga war a defal sa baay kay defal ko ko rek, ak kum ko mën a jox, ak kum ko mën a jox, li nga ko war a jox, li nga ko war a dimbulee, yow dimbulee ko rek. Parce que baatu ndimbal la tudd, waaye da koo moom, da koo moom. Léeg-léeg sa yaay jege la di wax ci sa baay lu jaaduwut lu mu ko daan def ba tax nga jaare fa bañ ko. Waaw, yow mii doom daal ñaar ñooñu amoo koo ciy faral ak koy contre. Lañu masa séq lépp seen mbir la. Yow li la war ci ñoom mooy rafetal jëme ci seen diggante rek, waay na nga rafetal jëme ci seen diggante, bu la kenn diri diri ci ngay bañ sa morom. Léeg-léeg bàyyi wax ko doom, sa yaay nangam, sa yaay nangam, sa yaay nangam, sa yaay nangam, ndax dëgg la sa yaay daa xawoon a soogi ñaagaan nam nekke woon ca kër ga rafetut, waaye teewut mooy sa yaay. La war ci njekk sa digganteeg moom na nga ko def ak worma, li war ci sa baay sa digganteeg njekk na nga ko def ndax worma, ndax sa baay la moom moo moom sa alal ji. Loolu la yonent bi waxoon. Waaw, li nga am yow mi ko am ak li nga am lépp sa bàyyee leen moom, bàyyeet kenn du ñoom. Waaw, kenn du ñoom ci njàmbaar. Waaw, ndax doy na sëkk rek ne amam gi moo tax nga am, amam gi moo tax nga am.
Te au moins nag wutal na la yaay ba tax tey nga mën naan maa fonk sama yaay ak maa yóbbu sama yaay Màkka. Ka tax loolu lépp am nag baay la, yaay nag am na ci wàccuwaay bu rëy. Waaw, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Su ma koy wax léeg-léeg dinaay faral di wax ku mel ne mère Fall ak ay taxawaayam yu bari. Waaw, ñun doonoon nañ tollu jamono joo xam ne sama yaay daan xëy marché ba mu naaj, ñu door a am lu ñu añee. Nga xam ne dama daan dem di jëli ndugg, dem di jëli am ndugg. Mujj na yàgg ñi ma koy ñaawale, mujj na ñi ma koy ñaawale. Nga xam ne ma ko daan wax naan ndugg mi boo ko defee ci siwo du ma ko ŋàbb, ndax nit ñi dañ may ñaawal, dañ naan la góoru mbootaay. Nga xam ne da koy def ci mbuus. Ndeysaan, nga indi laay lekk cere ba dañ naan la sawaay boo tawtee da nga sax dugub, ndax li ngay woon cere ak meew. Ndeysaan, waaye taxawaayu waajur yi am na solo lool, am na solo lool. Boo génnee léegi nii bu waxtaan wi jeexee bay ñibbi, da ngay dajeeg waajur yu bari ñu jëm ci marché yi. Waaw, aw góor aku jigéen, waaye jigéen ñi loolu daa nekkul woon seen cër, nekkul woon seen place, kër gaa nekkoon seen place, waaye metti waayu jamono génnee na leen. Moo tax loo leen fonk doyut. Ci wàllu teggiin, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ko sa yaay, mu ne ko ak kan? Summa man, summa ummaka wala ummuka, summa man, summa ummuka, summa man, xaala summa abuka. Yonent Yàlla Muhammad ne ko ak sa baay bopp, sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu teggin nee na na ngeen wuute ak bokkaalekat yi, na ngeen wuute ak yéefar yi. Yonent bi nee na nañu wuuteeg ñoom. Mu ne nan la ñuy wuuteeg ñoom? Mu ne jàmmal leen seen sikkim yi tey wat seen naanukaay yi. Waaw, jàmmal leen seen sikkim yi te wat seen naanukaay yi. Ki nga xamante ne day bokk ci ay teggin, ndeke lislaam ba ci teggin yi nit ki di watoo sax da koo bàyyi xel, da koo bàyyi xel. Na nga bàyyi sa sikkim bi, na nga ko bàyyi sikkim bi, na nga ko jàmmal, bàyyi ko mu sëq rafet. Waaw, rafet, mel ne sikkimu Oustaz Alioune Sall wala sikkimu sëñ Abdou. Waaw, sikkim yu rafet yooyu. Lislaam loolu daa bokk ci ab taaram, daa bokk ci ab taaram. Na nga ko jekk-jekkal nag, na nga ko jekk-jekkal, na nga ko organiser, bul bàyyi karaw yi rek mu ne lasar fenn fu ne benn jëm fa. Na nga ko organiser, waaye nag na nga wat sa naanukaay yi, mooy yooyu sëq li ne lipp ci kaw tuñ yi, nga xamante ne boo ko bàyyee mu sëq, booy naanub kaas mu ciy dugg, loolu du ay teggin te rafetut. Lislaam loolu la bëgg ñu wat ko. Ndax boo demee ci ñu bokkalut diine, am na ci xeet yooyu dañuy wat seen sikkim ba mu set, ñu bàyyi seen, nee nañ dañuy génnee oo bi, génnee oo ba ca kaw nag, bàyyi ko mu sëq nag ne lëcc mo, loolu sax daa rafetut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu bokkut ci ay teggiin, nañuy watoo noonu. Beneen xadis bi ma ci toftal, suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nekkoon soxna ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na daxala rahtun min al yahudi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaalu assaamu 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 alaykum. Déggoo, waxuñu assalaamu alaykum de, dañoo wax assaamu alaykum. Xaalat Aïsa fa fahimtuha fa qultu wa alaykum assaamu wal laana. Xaalat fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahlan ya Aïcha, inna allaha yuhibbu rifqa fi l amri kullihi. Fa qultu ya rasulallah awalam tasmax ma qaalu? Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xad qultu wa alaykum. Xadis bii lim ëmb ci am njàngale bari na lool. Aïcha nee na benn délégation ci yahud yi dañoo ñëw ci ñoom di nuyoo ne leen assalaamu aleykum. Ci misaal mel ne ku ne yàlla na ngeen dee, au lieu que mu wax leen assalaamu aleykum, waaye daa ñëw ne leen assalaamu aleykum, comme ñun niñ ñaan salaamaaleykum. Waaye nag kii moom daa dégg wax ji ba noppi laxas ci loolu. Aysa fayu ne ko wa aleykum saamu wal laana, yéen it yàlla na ngeen dee te alku. Nee na yonent bi ne ko Aïcha mahlan, waaw, defal ndànk, dalal dalal dalal, waaw, fais doucement. Yàlla kat dafa bëgg ku am yërmande, dafa bëgg itam ku nooy.
Dafa bëgg ko nangoo jëllale ci mbir mépp. Aysa ne ko xanaa déggoo ñoom liñ wax? Yonent bi ne ko dégg naa ko, waaye wax leen rek ak yow doy na sëkk. Kon tey ci ay teggiin waxin woowu am na solo lool. Lu yaatu la. Léeg-léeg nit tooñ la benn nga tooñ ko fukk. Moo tax dañ daan wax ne am na ñoo xam ne boo leen saagaa ak yow rek lañ lay wax ak yow, ndax ñoom buñ waxee ak yow fayu nga, fayu nañ. Waaye buñ ca dollee waay yow ak yow ba dolli ci dolli ci, yaa ngay dolli di yaa ngay dolli di waaye may wax mu naan nga xam ne bi mu la nee coset da nga ko ne cocc, ne ko coset xuri ko ba màtt ko, nga xam da nga naan ku mu kudd bin waaye yow. Loolu baaxut, loolu baaxut, bokkut ci teggin yi. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba daañu wéyal tomb waxtaan woowu nga xam ne ci lañ nekk, jëm ci teggin yi dox ci suñu diggante, njàngale mi nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci yenn xaddis yu bari. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen bégee, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi yor jàmm, yàlla nañu ko boole defal. Ñaan ko mu yokk ñoo sàmm, yokk leen sàmm te boole ñu defal tawfiix.